What's going on, man?
Man la Blondie, that's my stage name. You watching Weekend Buzz. Come along. Jërëjëf waay.
Asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum. Nu ma leen ko waxee, maa ngi fii si programme bi nga xam ne Senegambia Event ñoo ko organise, maanaam nekk UK, nekk fii Gambia. Programme bi nag ñu ngi nii, xale yaa ngi dugg def seen sanse. Ñu tax ak Marie, Marie bi nga xam ne tey Thiam Babel Demba Thiam mooy borom wurus, mooy borom góol, mooy borom ngalam. Moom amul ndend nguña, amul jën, amul yàpp la am ak meew. Thiam Babel Demba Thiam, Marie, nuyu nañ la.
Fay naa leen. Ñu ngi nii ñëw rek si bési Jeeba bi. Fekkee ko ak Jaw Jóob, fekk tamit ñëw tamit support suñu Gambian artiste yi ñoom tamit. Xam nga, ñëw rek pour ambiance moo nu fi indi tey.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Balaa ngaa ñëw foofu, ndax yow da nga ñëw rek wan ne yow da nga ñëw support si Gambien yëpp nga emale ak Sénégalais yi. Kon Senegambia la ñu wax, moo tax ñu ne Senegambia Events. Soo da ngay gis ne fu mu nekk nii, Marie, yow da nga ñëw def sa sanse, def sa ibaadu bu baax, def sa, xam nga, sa lu simple, toj fi nag. Dama la wax, man ibaadu, interview ma benn ibaadu, yow rek yaa interview nga toj fi. Marie, nan nga dundee programme bi tey, nan nga ko dundee?
No, programme bi moom kontaan neen ci, bég neen ci torop sax, kontaan neen, ñëw neen sanse, def suñu sanse yu baax. Waaye nag xam naa ne bu demee ba ci biir a biir, foog ñu simi daal yi rek sànni.
Mbaa doo sànni kaala gi?
Non, kaala bi moom du ma ko ñemee.
Sooy da, dégg naa dawal mbege da fecce bu es bu Didi Diop gi saay génnee. Saay bu mu génnee Jeeba dawal mbege bi, dégg naa ibaadu dañoo takk seen kaala seen digg bi.
Non, dinañ def boo.
Waaw, kontaan nañ si yow, ziar nañ la, yal na Yàlla def jàmm. Block TV Gambia, loolu di wax.
Di leen wax ne rek ñu continuer def seen good work bi rek, kontaan neen si yéen. Di leen di seetaan tamit, di leen bége. Yéen moom dem ci kanam rek.
Kontaan nañ si yow, jërëjëf siis. Yal na sa jàmm yàgg. Nii rek lay demee, wax naa ne xale yu jigéen ñi maa leen moom, man la ñoo wër te ñoom lay jeex. MC Mbaye la, ñu dem seeti keneen. Maxa, nañ dem waaye dawalal suma kaw na ma. Jigéen ñi rek. Asalaamaaleykum Gambie, asalaamaaleykum. Maa ngi soog a interview góor nag, jigéen ñi rek laa nekk de interview. Waaye kii moom foog ma dalal ko, ndax suma koto la, te waa Banjul la, waa Serekunda la, waa Brikama, waa fépp la, mooy borom Gambia. Moom nag dama lu ma nekk ak moom yëpp Gambia, mooy xaw ma ne moom artiste te moo génnee Ras Gis. Maa la ko wax, new song Ras Gis. Ba pare tamit, xoolal, moo amee suñ kaaraange. Ñaari sif la amee. Artiste la ba pare, xoolal, borom mbir la. Waaw bro, asalaamaaleykum, nuyu nañ la.
Asalaamaaleykum, c'est soxna si ak sëñ bi.
Waaw.
Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm Gambia, réewi Gambia.
Waaw.
Di leen gërëm yéen ñi nekk ci télévision bi.
Maa la ko wax.
Nekk ci rajo bi.
Waaw.
Man nag na ma nekk artiste boo xam ne.
Waaw.
Yow mi nga xam ne yow suma brother sax, xamus loo xam loolu.
Non, mosuma koo xam.
Waaw.
Waaw, yaa ngi jàkkaarloog, yaa
Génne naa musique yu bëri.
Yu bëri.
Bu nekkul Ras Gis, Sénégal, Gambia, mun maa ko woy.
Ndeysaan.
Non, woy naa tamit, naka lañ ko wax di, Waalo Mbooj. Waalo nag, bu woy gis naa, woy naa tamit, naka lañ ko waxati, One Love.
One Love.
You know, Different, different daal.
nañ bëggante. Waaw, am na solo, man mosuma koo xam. Waaye bro, mosuma ko xam. Lii Block TV Gambia la. Block TV Gambia muy télé bu xew si jamono. Muy télé boo xam ne Angleterre, America, Scandinavia, ñëpp moom lañ cey seetaan. Waaw, mu nekk ay Gambien ñoo ko, Gambien moo ko moom. Ay Gambien di fa liggéey, xale yu ndaw di fa liggéey. Block TV Gambia nag artiste ñoo feeñal. Politique la ñoo feeñal.
Gis naa loolu.
Like mbër la ñoo feeñal. Wala sànq ku am talent la ñoo feeñal. Te bro, yow da nga am talent. Bro, dañ bugga nga wax ñu fan nga dëkk, may ñu tuuti a cappella tamit si song yooyu nga wax.
Man nag maa ngi dëkk Banjul.
Fan si Banjul?
Sam Jack, number 3 Sam Jack.
Maa la ko wax, kii waa Banjul la.
Waaw, so nekk naa koo xam ne nag bëgg naa àdduna bi yëpp ñu xam ma.
Ndeysaan.
Because ku door a génn si music.
Waaw.
So bëgg naa pour suma track si ñëpp ñu xam ne Halifa mu ngi woy.
Ndeysaan.
You know, mënu ma wax nag, waaye dama try.
Non, da ngay try because lan mooy sa artiste name, Halifa?
King Halifa.
King Halifa, dégg nga lu ma la Ras Gis, King Halifa Ras Gis.
King Halifa, Ras Gis.
Waaw, dama nga may ma si Ras Gis bi tuuti. Gambia déglu leen, diaspora déglu leen, Amérique fu nekk déglu leen. King Halifa may ñu Ras Gis. Acca.
Waaw. Bëgg naa leen, ma ngeen bëgg ma, e jaaru jooy. Ma bëgg leen, ngeen bëgg ma, e jaaru stress.
Ndeysaan.
Ras na gis, sa gis, sa gis, sa gis. Tas mbax, gis a mbaj, sa gis, sa gis. Peace ma right, peace ma left, peace ma diggante bi, ay waay, sa diggante bi.
Ay, waay, waay. Waay, waay, déggal lii, gars yi, déggal loola. Ah? Boy, bro, ay, lii neex na de, bro.
Doomu ndey bi nag, Just lifin la rek, waaye ba nga déglu Waaw, Liggéey naa pare, ba pare na.
track bi. A cappella rek. track bi pare na, liggéey nga ko pare. Tëgg nañ ko yëpp.
Tey di nga dégg yëpp fii tey. Soobee Yàlla Nabi Mustafa.
Yeah.
Ku bëgg a xam nga seetaan ko ci TV bi tey.
No, bro, bro, I can't wait to see that, to hear that.
Yeah.
Definitely. Kontaan nañ si yow, bro. Yow nañ la dalal Block TV nga ñëw ñu waxtaan. Yow dama la dalal Block TV nga ñëw ñu waxtaan. Dina métti tey, dina xumb te dagan. MC Mbaye la wax na man la jigéen ñi di wër. Xale yi man la ñu wër, may capitaine jigéen ñi ñu tey, loolu la Yàlla dogal. Wax naa leen tey nag du yomb. Event du yomb ndax soo boolee Noble, Miss Jobis, Didi Diop, boole ci Jeeba, du yomb fii si penc bi. Xool xale yaa ngi ñëw def seen sanse, macha Allah. Ma taxaw jongoom boo xam ne tey dafa xëy rek nekk ci, ndeysaan, moom namul dara. Soxna si, noo def?
Jaama rek.
Yaa ngi fine?
Waaw.
Noo tudda?
Binzin.
Binzi. Foo dëkka?
Dipakunda.
Binzi waa Dipakunda la. Xoolal, xoolal Dipakunda ni ñoo sanse. Maha, cameraman waa Dipakunda la. Kon xale Dipakunda ngi nii. Kon Dipakunda yéen yor ngeen ko ndax miss ngeen amee. Binzi, noo gisee guddi bi tey?
Guddi bi daal mu ngi neex.
Neex na de. Waaye da nga mel ni mun loo wax, waaye da nga taay rek, because lii event la. Guddi baa ngi neex. Yow, ban woy moo la gën a faj si woy Jaw Jóob yi wala Nobles wala Jeeba? Wax ma benn si ñoom kenn.
Ban?
Jaw Jóob, Jaw Jóob, xam naa sanse moom daf la neex.
Waaw.
Jeeba dawal mbeke daf la neex.
Waaw.
Noble seen sound bu es dafa neex.
Waaw, woy yëpp a ma neex.
Ak Jola. Waaw. Daf la neex.
Waaw.
Waaw, kontaan nañ si yow, ah.
Ok.
Di la ñaanal jàmm bu baax, ah.
Ok, thank you.
Abul lum sol de. Koo gis rek xam ne xoolal moom dafa xëy rek nekk ca. Koo gis xam ne moom xale bu bate bete la, xale fëlfëlaale la. Noo def, soxna si?
Jàmm rek.
Yow rafet nga de.
Merci.
Góor bu la am moom du, góor bu la am dina dunda 100 years du dee.
Ah kay.
Lii rek si ree. Jël, jël ko, jël ko. Waaye uma, waaye dem na ñëw na, dama gis sa sanse, di gis ngeen ñëw si Didi Diop bi, ñëw Noble, ñëw si Jeeba bi. Lan moo waral loolu? Yéen ñëpp ngeen boole benn guddi yëpp ñëw sanse, sanse bu nga ànd ak seen doomu ndey, lu ko waral?
Wax dëgg neex Yàlla moom, Jeeba bëgg naa ko torop.
Cum.
Te music am neex na ma.
Man woy moo la daaneel si woy?
Waaye nag, Gambian artist yaa ma gën a Gën a jóg.
Maa la ko wax. Noble Seck gars yi.
Waaw.
Man gis nga yow, dance before dance abroad.
Ñu ne faral sa bos moo daaxa faral bu jàmbur. Boobu suñ bos la.
Ma ne ko suñu bos, suñu bos ak suma bos du benn.
Du benn de, bii suñ bos la, waaw.
Kon boog bii sa bos la. Waaye kontaan si yow, Block TV Gambia, ñu ngi la nuyu. Loo am pour waa Block TV?
Di leen wax jërëjëf. Dañ ñëw si programme bi pour bégal suñ xol yi.
Ndeysaan.
Neexal suñ samedi bi.
Ndeysaan.
Nekk si jaama.
Yow aaw nga wala ñaare wala añ seeguloo?
Amaguma.
Di nga am, aaw ngay nekk yow. Te wuy ma, sa jëkkër yow kese lay am.
Dégg nga, bàyyi ma nekk ñaare xarit jëkkëram.
Ñaare ñooy toj fii. Dégg naa ñaare dañ caga nag. Waaw, nii la kaf ree rek, xam nga Gambie lañ xam. Xale yi sanse nañ, macha Allah. Block TV Gambia, wax naa la man MC Mbaye nii rek. Moo fi toj, mu ngi nii, moo fi toj, borom moo fi toj a ngi nii. Xale baa ngi nii. Ma ne ko baaji ba, miisu Joolaay seen miss baa ngi nii nag. Mooy Joolaay seen miss yi. Joolaay seen miss baa ngi nii.
Waaw, Joolaay seen miss baa ngi
nii. Lii moo lay wane télé yëpp benn la. Gis nga moom tamit dafa ñëwal télé, gis nga. Gis nga, gis nga. Te dégg naa ñaari manager yi sa ay xarit lañ.
Ay xarit lañ.
Maa yow ñu nekk xarit teg ci tamit. Ak moo xarit.
Suñ caméraman yi nekk xarit.
Maa la ko wax.
Waaye leen naa man na xarit ngeen ñu téye fi paquet
mbiskit. Mbiskit yéey ko, ñoo maxala yéey mbiskit moo xoog sa gars yi dañ yéey mbiskit, dañ xiif, yéey mbiskit mayuñ ko. Waaye dañ caalit, baalal leen, baalal leen. Kon yaa fi toj, kon ñoo fi toj ñoom.
Kon yéen yéen a fi toj.
Waaw. Ziar nañ la, dalal nañ la. Waaw, Block TV Gambia nekk UK, nekk ba America. Ñoom ñoo fi teew, ñëw si show bi rek pour waxtaan ak yow, waxtaan ak askan bi. Jeeba, macha Allah, man first day ma gis la, dama la apprécier. Artiste laa comme yow, mbalax laay def, waaye man dama apprécier. Xam nga lu tax? Because Yàlla lu mu dogal kenn mënu si dara. Kontaan nañ si yow pour dalal la fi si Gambia. Jeeba, ñu ngi lay nuyu. Ak lan moo nekk sa teewaay si Gambia ak ñu la indi?
Waaw, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, maa ngi leen di fay, maa ngi nuyu population Gambia bi yëpp. Xam nga, maa ngi nuyu aussi tamit ku def événement bi, muy nu mu tudd sax, muy comment ça s'appelle? Njax, Njax, xam nga, Njax Promotion, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, waaye.
Naka Fuuta, mbaa sonn la si yoon? Dégg naa yaa ngi doon play dem.
Waaw, waaw, Fuuta lañ jógee démb, xam nga, après ñu ñëwaat fii nii Gambia, mais daloon nañ tuuti.
Waaye Gambia yow sa réew la.
Waaw, Gambia man maa ko bëgg, waaw.
Waaye amal jàmm, bàyyi bala nga dem noppaleku. Lii laa bëggoon. Xëy na tamit dinañ gisee waat beneen yoon waxtaan. Jaajëf jàmbaar, kontaan nañ si yow, jaajëf. Xaat xaat am na fi fans. Ndax def lu neex, def lu baax rek a óor. Musique bu baax, musique bu neex day tax foo dem nit ñi naw la. Ba tax na fans club président bu nekk Gambia, moom laay nekk di waxal ni muy jigéen nga xam ne mooy waa Joshua. Bàyyi ma dalal ko, mu wax leen turam ak santam ak fan la dëkk. Exact, ngeen dégg ko si gémmiñam, ñu waxtaan. Soxna si, noo tudd ak foo dëkk?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Ndeye Raxi Congaan, dëkk New Jeshwang.
Ndeye Roxi Congaan moo amee fans club bu Jeeba fii si Gambie. Ndeye Roxi, lan moo leen dugal si fans club Jeeba? Lan moo indi loolu? Lan moo ko indi? Connexion la wala lan la?
Connexion la, parce que Jeeba dafa nekk nit ku wàccee boppam, nit ku yëg nit, ndaxte man fans rek la, waaye maa ngi moom njëkk nañu miinante avant mu doon ñëw fii nii. Léegi bu mu ñëwee la dernière fois, ñu gisante, léegi ma waxtaan ak ku dee gérer lii bi fans club am bi yëpp, mu ne ma waa mun ngeen di defar fii fans club. Léegi loolu laa def na ba créer ko.
Waaw, fans club bi rëy na, ak foon la toll jamono bi?
Non, fans club mun naa wax rëy na, rëyago, parce que bu ñu starté just like 2 weeks back.
Loolu bëri, loolu yàggagul.
Yeah, and then we comme suggest ne dara. Léegi ëllëg inshallah dinañ meet ak Jeeba am meeting. Ba pare ku nekk print na sa T-shirt again, just to show love.
Ndeysaan, loolu am na solo, kontaan nañ si yow, dalal la si Block TV Gambia, mooy TV bu xew si jamono, loolu la Yàlla dogal. Waa Block TV ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, dina fu nga ko téye foofu la. Jàppale ko bu baax, ndax Gambia ak Sénégal benn la. Kontaan nañ si yow bu baax.
Ok, thank you so much.
Jërëjëf.
Su ma ko sekkal duma la tey ma ko dama ko judduwaale tamit tamit waa tamit tamit mani xoolal ni ma mel, xoolal ni ma sañse, gis nga fi ma génn man daal man daal waaye tàccu leen seen bopp waaye.
Maa ngi leen di ziar, di leen sant. Wax naa leen tey maay xaritu jeg jeg jege maari soppe góor yi, man maay capitaine jigéen ñi ñu taytul Gambie. Xam ngeen ma, su ma taasoo mu neex, su ma feccee mu neex, su ma waxee mu neex, dëgg daaj xam daaj xam luy laaj daaj. Maa ngi nii si Block TV Gambie nag, jàkkaarloog xale bu rafet, elle est mignon bu police bi, dafa nice, dafa tegu si temps, xoolal lu mu sol rek, macha Allah. Xale yi Gambie xam nga ne na muñ sanse, ñun sanse rek la ñoo def, suñ jànxa yi sanse la ñoo def, suñ xale yi sanse la, dañ nice. Asalaamaaleykum sister, noo tudd?
Man maa ngi tudd Jenaba.
Jenaba naka?
Jawla.
Jenaba Jawla, déggal déggal Jenaba. Kon suñ Jenaba, foo dëkka?
Maa ngi dëkk Sancaba.
Suley Jóob.
Touba.
Touba Sancaba. Kon kii yaay Fall la, kon xam nga ne tey jii.
Mu mel ni da nga xam sax.
Man xam naa ne yaay Fall wa. Kon dafa mel ni dañ ne Bamba ak Seex Fall lu leen boole, ñu ne taalibe la ak sëriñam, man la mbokk lañ. Kon ñun ay mbokk lañ, ndax Touba Sancaba ak si Gambie la nekk, te Kololi Sancaba, Kololi Sukuta, Brufut, Kër Sëriñ ba Pipeline fu TV bi nekk, Block TV Gambia ñoo la ñëw seet si waxtaan ak yow. Léegi lan nga ut si programme, lan moo gën a tax nga ñëw si programme bi, lan moo la si neex ba nga ñëw si programme bi? Non, lu tax nga ñëw si programme bi? Kan mooy sa star? Xoolal fi ñu waxtaan. Non, uy ma, xoolal fi ñu waxtaan, kan mooy sa star ci programme bi? Yow koo like? Jeeba nga like wala Nobles wala nga like Didi Diop? Kan nga like?
Man daal ñoom ñëpp laa like.
Ñoom ñëpp nga like?
Ñoom ñëpp, parce que Nobles moom xam nga Gambian artist la.
Waaw, dafa am solo.
Yaa, dafa am solo. Like naa ko ba pare, Jeeba tam suma star la.
Waaw.
Waaw.
Kon jeex na. Yow amal jàmm. Kontaan nañ si yow, Block TV gën nañ si yow. Yaa ngi nice.
Thank you.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia. Nu ma la ko waxee, maa ngi si biir xale yi jigéen ñi. Maay soppe xale yi, maay soppe xale yi, jeg jeg jege maari di ñu capitaine di women's team. Man maay capitaine jigéen ñi. Maa ngi taxawal nag xale bu rafet, xale bu ànd ak jamono, xale boo xam ne dafa baadee rek, ëllëg la war a baadee, baadee jeex. Maye ngi nii, maa la ko mooy borom Bakoteh, borom Sukuta, borom Angleterre, yaay xale yi. May, na nga def?
Jaama rek, MC Mbaye.
Yaa ngi am jaama?
Waaw, maa ngi am jaama.
Waaw May, tey dañ gis ne da nga doxantu si guddi gi, fël-fëlaale nii rek.
Waaw, tey dañoo jàppale Gambien si rek, am suñu bopp rek ñibbi.
Jeex na tak. Waaye gis nañ ne man May da nga like Nobles, da nga like Jeeba. Yow def naa ne mu ngi mel ni Nobles ak Jeeba ñoo la indi fi yow.
Waaw, ñoo ma indi fii la, MC Mbaye.
Waaw May, xam nga lu ma jaaxal, da nga sanse tey, sanse bi nga sanse, ah, waxuma la musu ko sanse, waaye da nga ko spécial sanse la wala birthday night bi ngay kii?
Birthday night bi la.
Oh, borom birthday baa ngi nii, Gambia, America, fu nekk, wi seen ko happy birthday. Suma jigéen la, suma sista la, waaye mooy loolu, di ko ñaanal jàmm. May, kontaan naa si yow, lii dafa neex.
Jërëjëf waay, MC Mbaye.
Ndax nga feeñ si Block TV Gambia rek, dama bëgg nga ñaanal Block TV, ñaanal leen Block TV Gambia.
Waaye Block TV Gambia si kaw si kanam.
Si kaw si kanam, dégg ngeen loolu. Waa May, kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Enjoy sa bopp. Acca di ñu title di capitaine jigéen ñun la, loolu la Yàlla dogal. Ñu ngi fi si Didi Diop bi, ànd ak Jeeba Nobles, Miss Jobis. Ñu dalal xale yi rafet, waaye kii ñu dalal nag mooy Aida borom Bakaw, Aida borom Banjul. Aida, da nga ñëw tey si Jeeba bi, da nga ñëw tey sigil Gambian artist ndax Noble ñëw si. Aida, nga def?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla.
Waaye man gëj naa la gis de.
Ah, maa ngi fi fees fi la.
Yaa ngi laaxu.
Waaw, daf dee baax nga nëbbatu léegi léegi. Jërëjëf.
Yaa ngi nice, yaa def nii.
Waaw.
Waaw, tey noo gisee like guddi gi tey?
Ah, guddi ambiance la.
Guddi ambiance.
Felfelaale. Ne ko bési xale yi ñoo xam ne temps yi mbëggeel dafa xew.
Déggal li, love dafa xew.
Love dafa xew.
Waaw, man de man taluma love ndax man day yàq suma xol.
Ku loofut yow bokkuloo.
Kon dafa mel ni yaa ngi si
Gis nga nuñ yaaxa sa xol, nuñ ko yaaxa yaaxa yaaxa, booy déglu woyu Jeeba rek sa xol day rek danga koy récupérer.
Ma daal mbege.
Dawal bëggee. Yow man may sa gannaaw, maa ngi sa gannaaw.
Maa la ko wax, gis nga.
Di felfelaale, defante yooyu
waa Banjul, waa Bakaw la, moo tax mun a wax. Waaye Aida, kontaan naa si yow, sanse bi nice na.
Maa la gën a kontaan.
Waaw, naka nga gisee Gambian showbiz yow?
Ah, nice na torop.
Neex na de.
Waaw, di leen ñaanal si kaw si kanam rek, mu gën a yokku.
Waaw, ba pare.
Li ngeen a liggéey rafet na.
Waaw, am na solo. Ba pare, Block TV, TV mooy Block TV Gambia.
Ok.
Soo ko déggul, gis nga ko, soo ko gisul tamit yëg nga ko.
Yëg naa ko.
Block TV Gambia, Pipeline lañ nekk.
Waaw.
Di broadcast UK, di broadcast America, fu nekk. Ma nekk seen host presenter nag. Yow nga nekk suma waay.
Waaw.
Nekk xale boo xam ne macha Allah, Yàlla weekend la la defal.
Waaw.
Ndax Yàlla du defar weekend days, ku weekend days ñu ñaaw rek lay defar weekend days. Yow weekend la def, moo tax nga nice. Nga ñuul nag mel ni Kaaba ga, diamant noir. Maa la wax lii, moo tax man la, man su ma nekkoon ñuulaay lëndëm. Ah, damaa dugg sa yaram bi gën laa lëndëmal. Kontaan naa si yow, Aida.
Maa la gën a kontaan. Waaw, di leen ñaanal Yàlla fi ngeen a séntu seen TV bi, yal na leen fa Yàlla àggal si darajaay Muhammad.
Amiin, yaa baax Aida, dundal waaye dundal, jërëjëf. Dundal, kookoy Aida waaye cum, Aida ngoog.
What's going on, man?
Man la Blondie, that's my stage name. You watching Weekend Vibes. Come along. Jërëjëf waay. Fu même dia, fu même dia.